Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk internet yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal aq, di leen balu aq, di ñaan Yàlla subhaanahu bi jaahi rasul, yal na Yàlla boole ñu ñun ñëpp baal te jéggal ñu ci barke mag ñi. Dañ fi indi benn communiqué boo xam ni Mousdajar ci boppam nag, di daara ji nga xam ni ci ndigalu Mawlaaya Abdul Aziz Al Amin lañ ko sose. Ax ba ñuy jógee Tiwaawan, moo nu ñuy woon sunu mission na nekk dekkalaat daaray Alaaji Amadou Wade. Ba ñu ñëwee, sunu yaay Xadi Jóob yëg ni daara ja xajul ca kër ga, mu jënd daara ji, mu jënd fii ñu nekk, ni ñu Cheikh Tidiane sampal fii si daara. Yàlla dogal, tabaarakallah, ba ñu demee ba mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ndooloon Tiwaawan ca daara ja am tuur boo ñuy bañ a fàttente, di ko seetente, ni yow muallim nag, ni ma Cheikh, yow chaque année da ngay am journée ndax yaa yore daara ji. Fekk Alaaji Amadou Abraar ak Ansar bu Tëngéej ñaanoon ndigal ca Tiwaawan ci di ko ziyaare si ginnaaw wafaatam, ñu defoon ko mai. Bi ñu demee ba xale yi sàkk loolu, man leen nañ ko def mai bi nga xam ni mooy weeru Alaaji Amadou. Ñu dem ba ñi jóge ci daara ji nag jànge fi moom daara ji, ni ñoom kat ginnaaw mbokki taalibe yi ñoo fiy ñëw, ñoom mbir mi ñoo ko moom, kon nañ ko organiser sunu bopp. Man leen du tere saa bu jotee nag dañuy dem Tiwaawan, ndax fa la ñu bokk, fa la sunu ëmru di jóge, ñaan fa ndigal, jàpp ci bis. Yàlla dogal ma dem ci Mawlaaya Muhammadul Mustafa al Amin mi sunu barzax ci Hadratul Malikiya, ñu jàpp le 8 mai incha allahu la journée Mousdajar boobu nga xam ni bisu jàng la moom ba léegi bisu bind la. Ñi jóge ci daara ji ñoo fiy dajewaat jël fi bind bu mu leen wóor ni saa buñ ko jëlee bala ñoo amati bind boobu at mee dellu si. Ren jàpp nañ ko le 8 mai incha allahu, di ci woo mboolem jullit yi, di ci woo mboolem daara yi, di ci woo nag xaasatan alxadratul malikiya. Yàllaa ngi dogal sunu bind yiñ ciy jël lu mat 20 at génnuñu mbindu mag ñi, génnuñ ci sax benn téere muy nuuniya Cheikh Seydil Haaji Malick Sy radiyallahu taala anhu, yi nga xam ne li ci nekk ci xawaamit Yàlla dogal ci mbaaxam mu ñuy am yuñ ci yu ñu ci mag ñi won. Buñ nu ko wanee, buñ fi dajee, ñun leen lii kat lañ nu won ci jamono ji. Bu ko defee ñu ngi ciy woo ñëpp, waa Mousdajar ñëpp, waaye ñu ngi ciy woo Fédération des daïra Tidiane de Mbour, seen mbiri bopp la ak la ko composé yëpp ci dawaayir. Ñu ngi ciy woo waa Wadden, seeni mbir la. Ñu ngi ciy woo waa Léyeen, ñu ngi ciy woo waa Njóobeen gu Mbuur, gu Waalo ak gu Ndar. Njabootu Sëriñ Birahim Jóob yépp ñu ngi leen ciy woo, seen mbir la, ñoo ko moom. Njabootu Maam Abdoulahi Lay gépp ñu ngi leen ciy woo, seen mbir la, ñoo ko moom. Njabootu Maam ma Xonn Wadd gépp ñu ngi leen ciy woo, seen mbir la, ñoo ko moom. Njabootu Maam ma Jóob Aram Fatimata An gépp ñu ngi leen ciy woo, seen mbir la, ñoo ko moom. Waaye ñu ngi ciy woo nag daara ju mag ja Tiwaawan, waa kër Alaaji Mansour Diouf, waa kër Serigne Modou Guèye, waa kër Amad Ndiaye ca Bouchra, ñoom ñëpp ñu ngi leen di yëgal ni seen bis bi le 8 mai la. Di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq ak taysiir, ñun ñëpp ñu fekke si ko, defal ci jàmm ñi nga xam ni ñoo koy taxawe. Képp ku ciy taxawe, Yàlla na Yàlla defal la ci tawfiq ak taysiir. Di ci woo xaasatan nag Xalifa Liisa ak waa daara ja, ñoom Xalifa Kayta na leen ko yëgal. Di ñaan Yàlla subhaanahu lépp di yiw bi jaahi rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Mawlaaya waxtaan naa ceeg moom, waaye la ma ca waxoon ak mag ma Mawlaaya Abdul Aziz rek ma ko ni ñaanal, boo mënee ñëw nga ñëw, boo mënulee ñëw dinaa leen fa nekk. Invité ci nag cellule Zawiya Tijaaniya yi nga xam ni ñoom ci seen waasita laa jote woon ndigal gëstu ci téere maam boobu, ba xam naa ni li ma ci xam yëpp ma xam ko. Ñoom it ñu ngi leen ci woo, di ci woo waa Koskas. Yal na Yàlla def tawfiq ak taysir. Alxadratul malikiya yëpp ñu ngi leen ci woo, ñoo ko moom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.